Mooy nekk roi des arènes. Man leen ko fu mës a bëri, boo daanee roi des arènes, yaay doon roi des arènes. Loolu laa ko waxee woon. Ñu continuer ci après boobu, mais avant bi loolu pare, Moustapha, ñu tëral programme de communication. Def naa ak Eumeu Sène trois émissions, def naa ak Modou Lo trois émissions. Yii maa ngi ko defee Ngor ak Modou Lo, yi def yëpp ñu ko defee Ngor. Eumeu Sène Lac Rose lañu defee émission man ak moom. Et puis ñu doon ay ñaari mbër yu nangu. Bu ma ñëwee ci seen biir, li may lekk la ñuy lekk, li may naan la ñuy naan. Maa ñoom ñooy bokk di lekk, ñooy bokk di naan, amul benn différence bu am. C'est ragalun ma, lijjantiwul, ragaluma leen. Et puis vraiment ma bokk ci ñoom.
Ñu jouer le jeu.
Ñu jouer le jeu, ñu def émission yu neex, à l'aise, ah, waxtaan. Te loolu mooy adduna, adduna la ñu nekk. Et puis surtout mbër yi, na ngeen xam loolu. Am na ci mbër yoo xam ne xëy na difficile nañu, mais am na ñoo xam ne vraiment yomb dañ lay yombalal sa liggéey pour nga mën koo def, parce que mënoo jël avance su jàmbur, mu tëral planning am, nga war koo liggéey ba pare nga bëgg a sonal ñu muy àndal di liggéey. Boo ko defee, non seulement di nga yàq promotion bi nga xam ne moo tax waa ji taxawal combat bi, mais aussi sa diggante ak ñi ngay liggéey du rafet. Moo tax Lamine, yow maa ngi la ciy gërëm bu baax, ndaxte ànd nañ ci liggéey bi, ci def nañ ci ay face à face. Bu mujj bi, ñun ñaar ñun ñoo ko def. Et puis yow tamit nga wane ci professionnalisme, wane ci liggéey bu rafet. Et di gërëm nag ñaari mbër yi, parce que li ngay wax analyse bu combat bi, man avant combat bi laa mun analyse, mais avant quand combat bi, pour man jarul analyse yenn yi, parce que ñëpp gis nañu ni combat bi dem. C'est vrai que nag borom xam-xam yi, il faut ñu wax ci. C'est vrai, ku nekk ca la nga xarañ. Bu dee ñii ci arts martiaux la ñu xarañ, mën na am lu ñu ci wax. Ñii bu dee ci boxe la ñu xarañ, mën na am lu ñu ci wax. Ñeneen ñi nga xamante ni leneen la ñu mën, mën nañ cee am lu ñu ci wax. Mais ñun ñi nga xam ne chaque jour dañ koy dund, xam lii mooy lan, ñun yaakaar naa ni di jaaxaluñu ci làmb. Yàgg nañoo gis ñu mel ni am na ñu mu jaaxal, waaye c'est pas la première fois mu am. Mais man commencement bi ba léegi, vraiment maa ngi sant Yàlla bi ma ci Yàlla dugalee, te vraiment ñi ma ko séqal ñëpp nag jaarale nañ ko ci yoon, muy presse, muy organisateur, ah, muy les deux lutteurs, Eumeu Sène ak Modou Lô. Yàlla nag dafa dogal ñoom ñaar ñu doon samay xarit, doon samay rak, doon samay jarbaat, doon xale yu discipliné, te li ñu am tey jii ñoom ñoo ko may. Am na loo xam ne damaa bëgg ñoom ñaar ñu toog.
Nga wax ko.
Ma wax ko, surtout ci Eumeu Sène, dootu wax ci Modou Lô. Buñ toogul, xam naa du ma leen ko mën a wax. Bëgguma leen a jëw.
Ok, nangul nañ la ko âge.